Voilà, tout ñu avancer un tout petit peu ci li nga xamante ni moom mooy la reddition des comptes va démarrer la semaine prochaine. Le PM moo ko wax, Ousmane Sonko, ba gis nañ démb souligné na sax ni am na ay ministre de la République yu fi nekkoon yoo xamante ni nekkatuñu Sénégal, ñu ngi diggante Dubaï, Maroc ak fi nga xamante ni moom mooy Canada.
Waaw.
Reddition des comptes yi, Sénégalais yi ñoo bëgg lumière aussi ci li nga xamante ni moom la ñu ne moo nekk ci réew mi, ci ay xaalisu askan bi, l'argent des contribuables bi nga xamante ni dañ ko salfaañe.
Waaw, xam nga, salfaañe nañu, salfaañe wuñu. Man xawma, yow xamoo, moom premier ministre xamul. Réew mi dafa am inspection générale d'État, am cour des comptes. Du dëgg? Ñooñu ñoo càmbar, def seeni rapport teg. Am na ñoo nga xam ñi ngi nekk tey dans le gouvernement, dans le pouvoir actuel. Ñu wax ne am na ay rapports yu leen épinglé de plus 2 milliards de francs CFA. Je prends un exemple. On a toujours cité le cas de Aminata Mimi Touré, que ay rapports épinglé nañu ko. Est-ce que am na, est-ce que amul? Je n'en sais rien. Donc li war a am mooy première chose, ñoom nañ publier rapport yooyu, ñëpp xam. Ñaareel ba, jàpp ak tëj du rôle président, du rôle premier ministre. Justice moo koy def. Bu la neexee nga porter plainte contre tel, mais justice mooy xool est-ce que kii liñ ko tuumaal moo ko def wala defu ko. Donc annoncé ko pour man amul sens, te yàgg naa ko wax que le gouvernement bëgg na ñëpp, parce que bu ñu la dénkee dara nga yor ko pendant un temps, boo koy delloo boutique bi sax, boo ko dénkee sa boutique ni ko maa ngi dem te ñëw, boo ñëwee daf lay defal compte, nga xam ni lii la nga ko joxoon, lii la jaay, lii moo ci des. Donc loolu c'est normal. Mais du programme de gouvernement. Jëlal les rapports, jox ko ñu publier ko, jox ko ñu ko war a jox. Juge d'instruction woo leen, def liggéey bi mu war a def. Ku def ñu ni yaa xam ne yaa def, ku deful ñu ni xam ni defoo. Mais di ko annoncé, di annoncé waat amul njëriñ, ça ne sert à rien. Ensuite, ku nekk ci gouvernement ba nekkatoo ci, waa amoo droit tukki.
Ah mais xanaa ki nga xamante ni cité nañ ko ci muy Mame Mbaye Niang, comme nee nañu li nga xamante ni moom mooy rapport IGF bi, dénk nañ ko enquêteurs yi ba jamono ji ñu ngi koy saytu rapport Prodac boobu, yaakaar nga ni tamit boo bëgg nga mu leer, man bëgg naa mu leer.
Mais boobu, est-ce que boobu rapport rek moo fi nekk? Bu dee rapport bi am na, est-ce que boobu rapport rek moo fi nekk?
Waaw, yeneen rapport yi ngi fi.
Ah, Mame Mbaye Niang rek lañ fi inspecté. Bu dee inspecté nañ ko, j'en suis pas sûr, mais dama ne.
Non, rapport bi IGF bi lañ leen dénk nañ ko enquêteurs yi jamono ji.
Moom laa wax, dama ne. Bu dee Mame Mbaye Niang dañ ko épingle wala keneen ku mënti doon, buñ la convoqué nga ñëw wuy si.
Mais ku nekkul Sénégal moom, ah waaw.
Mais buñ la convoqué ba.
Ah, gars yi de nee nañ Ousmane Sonko, selon ni mu waxee, dafa ni ñoom jamono ji dañoo daw, mais ni ko dañoo daw daal, noonu la ko waxee sax na.
Lu ñuy daw, fu ñu jëm?
Ah, loolu la ñu wax, dañoo daw, mais instant yi nii fu ñu mun ci nekk dinañ leen mbaal indi leen ci réew.
Ah d'accord, ay ca.
De toute façon ni Mame Mbaye Niang tamit bu enquête bi demee ba sës tamit dina mën a ñëw tamit.
Mais man dama jàpp ne Mame Mbaye Niang deful dara.
Ah bon?
Waaw, c'est ma conviction. Ku gis ni def na, wareen li mu def, ñu jàpp ko. Man
Mais moom nee na rapport am na. Amadou Ba wax na 7TV rapport am na.
Dama ne, xam nga waxu Mame Mbaye Niang depuis Mathusalem ñu di ko wax, jarul wax. Nañ jël rapport jox ko à la justice, justice def liggéeyam. Ñoom li ñu leen sant mooy régler le problème sénégalais ñu nekk ci. Man day wax dëgg Yàlla, yéene naa leen ñu réussir parce que seen réussite réussite réew mi la. Yéene naa leen jàmm parce que seen jàmm jàmm réew mi la. Rawatina ba nga xamee ne ñu bëri ci ñoom, ñii doom lañ ci man, ñii jarbaat lañ ci man, ñii sët lañ ci man. Donc li ma segam ne ñi ma séqalul dara laa yéene woon jàmm, waxuma la ñoom. Donc nañ teg ci yoonu liggéey te bàyyi wax, bàyyi dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa def lii. Bu fekkee ne am na nit ñu def lu jaaduwul, nañ jël dossier bi jox ko à la justice, justice def liggéeyam. Làmmiñ nag du lekk moroomam te ñorut. Làmmiñ du lekk moroomam te ñorut.
Mais tonton, li nga xamante ni gis nañ ko ci ay rapport ñu publier ko, Cour des comptes, OFNAC yëpp, yow parce que ñoom ñu fara opposition ñu ngi jàpp ni chasse aux sorcières la nguur gi fi nekk bëgg a def, mais mu nekk loo xamante ni tam ñëpp am nañ droit pour xam suite bi lan la. Ndax Ah, vous êtes d'accord?
Mais loolu mooy yoon. Je suis d'accord. Mais dama ne toog naan dinaa jaru ko. Diw def na, diw def na, jaru ko, parce que xamoo ko def ak ko deful. Doo juge, du ma juge. Kon nañu jël dossier bi jox ko justice, continuer ñoom def seen liggéey, justice def liggéeyam. Ku def loo war a def, ñu teg la ci yoon. Ku jël xaalis réew mi nga delloo si ko. Jàmm ni ñooy. Mais loolu jarul wax. Tey boo jàppoon sàcc sa biir kër,
Ah, nee nañ quatre personnes ñoo nekk pour Sénégal de.
Yow bàyyil détail yooyu waaye dama ne, boo jàppoon sàcc sa biir kër, da nga ko yóbbu police léegi. Boo ko yóbbu police, dañ ko ànd déféré ko. Buñ ko déféré, dañ koy jugé. Segam ne sàcc bi ci mbedd mi noonu nga koy def, mais waxuma la ku jël alalu réew mi. Débat bi jaru ko. Encore une fois, ñoo def defuñu, nañ jël dossier jébbal ko à la justice, justice def liggéeyam, ñun ñu jàll ci leneen. C'est tout.
Am na solo. Tey li Ousmane Sonko wax ba tey ci li nga xam ne moom mooy sorteem bi mooy la primature doit pleinement jouer son rôle dans le sentinelle dans l'exécution des politiques publiques. Loolu yaakaar naa ni annoncé woon nañ ko, mais dafa mel ni ci la ñu nekk ba tey.
Nañ ko def rek. Coow li daal jaru ko. Yow daal manaar naar yaa ngi ñoom daal jox nañ leen lenge yi. Dara tënku leen. Sincèrement, man de li ma leen di ñaanal te bare na Sénégalais loolu lañ leen di ñaanal, Yàlla nañu réussir seen mission. C'est tout. Maay def léegi, maay def yooyu yëpp, ça n'a pas de sens. Nañu liggéey, loolu mooy njariñu askan wi. Sénégalais looloo tax ñu fal leen, Sénégalais loolu la ñu soxla. Nañu nekk sur le terrain liggéey, ñëpp jàppale leen ñu réussir, c'est tout. Amul leneen.
D'accord, am na solo. Ñu avancé ci li nga xamante ni moom mooy coowal Cheikh Omar Diagne bi nga xamante ni tey ñu ngi ñuy xamal ni maanaam porté nañ ko plainte. Six personnes ñoo dajaloo daal di koy porté plainte. Seen nañ sax ay nit yu bare bare bari. Dinañ ci ñëw ci li nga xamante ni moom moo dox digganteem ak li nga xamante ni moom mooy commission des relations extérieures du comité d'organisation du Magal. Def nga ci benn communiqué.